Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci kàddu gi Baye Mbàkke Madina Lo di seen avocat, yéen sama mbokki tukkikat yi, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Démb la 59 ans yi dugg, bañ dalee ànd man ak yéen. Ah, du ñaari fan, du ñetti fan, du ñetti weer, léegi mu romb 3 at yoo xamante ni rafet rek, loo xamante ni am naa yaakaar ci ne buñ defoon bilan, xëy na ngeen jox ma bilan, xëy na man moom jox naa leen bilan. Sama waxu démb mooy sama waxu tey, sama dundin ni may dunde wan naa leen ngeen teg ci seen bët. Duma dugg lu ma mënut, duma def lu ma mënut, duma siiru, duma maxar yépp, duma cogg. Ah, Yàlla dimbali na ma, awma bor ba tey ji nii nii nii, awma bor. Ah, du yoon wu kii nag, waaye ah, sant Yàlla, alhamdulillah rabbil alamin. Lu tëggit nag dana tas, lu nekk nële moo jara woon nit, waaye mi ngi nii, kenn du ko woon nit. Ak dee taxaw nekk nii, almawtu. Àddina boo fay dundee 59 ans, xam nga ne yow ak dee ngi nii, nekkatul na le. Téeméer a dund ko fi amul benn njariñ, lëjle ak coono dong. Ngeen bàyyi xel ci loolu. Lu war a ma téeméer bis bu set nga teggi benn dërëm day manqué. Muy àndin wu rafet man ak yéen, woo xam ku ci bégut yow seetaatal sa dënn. Laajuma leen ab dërëm ba ngeen ma ciy jéppee ko mere, cotisé wu ma leen, tegloo naa leen cotisé cotisé, déedéet. Seeni mbirit ànd gi ma ànd ak yéen it, li ma ci xam jàllul fenn, seenut kenn mënta génne ma seenal la sa benn secret. Ñi ma ci jot a àndalit ñu gësam ma, bu ñu gësameet gësam gësam wacc rek, gësam nañ ma ci wet gu ne. Ñi ma ci àndal ku mel ni yat ma dagg ci ay saaga yu kenn mësta déggit, mënta ma fayal ko ak keneen ku dul ñoom. Àndin wii nag lu mat a def bilan la. Magum jëm soo bàyyee lépp ànd ak nit 2018 ba ndëgë ni, war nga këlkin àndin wi lan la, te xam ne dana mas a jeex, day tas. Dara kenn kenn nekku fi ngir sax fi. Àndin wu rafet lañ ànd, àndin woo xam fu la neex yóbbul. Lenn rek ci xaw a ñagas mooy waxtaan wi léeg-léeg mu diis ñagas tuuti, te sénégalais bëggul dëgg. Ki lay bëmax pour nga avancer, ki lay bëmax pour nga dabe, ki lay bëmax ngir bëgg nga mucc, kooku mooy sa xarit, kooku la bëgg. Te réew mi loolu lañ tumuranke. Sunu papa Abdoulaye dañ ko jàpp di ko jey di ko jey ba dugal ko ci pax ba, doog a taxaw fee naan ko danoo juum, baal nu. Ñu jàpp njabootam tëgg wëndeel leen, ñii daw transhumé. Karim def négociation ngir bañ lu metti, xam na ne cuquma gën këmmu, lépp a tane biir kaso, lépp lëndëm. Man andiwuma ak yéen noonu, dama andi yéen lu leer nañ. 59 ans ku ko am nekkatoo gone. Li ngeen war a njëkk a bàyyi xel, dofu leen, ma ne dofuma bay jël waxi cuune di leen ko teg, ndax fi mu nekk Yàlla amatu lu muy neexal ci sama jëmm ji, déedéet. Mag boo magale Yàlla neexalatu la, ndax xam nga xàmmee loo mën a def, Yàlla duutu la faale. Xam nga Yàlla ci kan lay bëgg? Borom 20 ans, 25 ans, 30 ans, boo defee lu baax Yàlla day bëgg ci yow. Waaw, fi mu nekk nii 59 loo defati yaa ko tey. Ku ma romb di dem, soo amee xel say boo nga jóg topp ma, ndax dofuma bay teg sama tànk lu may lakk wala lu may lor wala lu may delloo ginnaaw. Su la Yàlla na dimbali te nga am xel, su ma dee waxee say boo nga déglu ma. 59 ans ci ay caaxaan, ku am xel du ko def. Théâtre kat yi sax ku ci am 59 ans daal di tàmbali reculer. Football kat yi duutuñu leen soxla, xanaa entraîneur. Bu dee jigéen na duutu jur ëmb, duutu ko defati. 59 ans Jigéen ji nàmpal 50 ans sax kay jafe na jigéen di ko nàmpal. Góor la Yàlla may mu mën a am 59 ans naan ngénte naa maa ngi ak bébé nangam ba 70 ba 90. Jafe na léegi nit ko ak 90 ans di ngénte ndax lekk yee baaxut. Waaye 59 ans ku ko am lépp lum lay wax jërëtu nga di ko segg te xamal ne lu baax la, ndax képp kuy dëgmal ak dee kuy fo bokkatu ca. Te dafa am at yoo xam boo ci yeggee da ngay sentir bàmmeel, da ngay sentir malakul mawti, da ngay sentir àddina su la gedd, da ngay sentir ñagas-ñagasi àddina, da ngay sentir magal, da ngay sentir lu la soof, da ngay sentir rëccu, da ngay sentir tiitaange, da ngay sentir ñàkki nelaw, da ngay sentir duutoo yëkkati bànneex. Moo tax luy génn ci sa gémmiñ ku am xel dana ko déglu. Boo amee xel laa la wax de. 59 ans ku tal di mbiccoo ko mbaalo yaa koy tal, waaye Baye Mbàkke talu ko, musu ko tal sax. 59 ku ko am ku lay mere ka gedd ka foñ moo ko tal, waaye amatoo jot gi. 59 ans ku am looy dox di neexaleeti nit, boo fi amoon milliard mënoo koo lekk, du fi jeex. Bis bi mënoo xëy lekk ganaar. 59 ans ku ko am looy dox di mere nit, looy dox di añaane nit, xam nga looy tal, loo dugal ci sa bàmmeel ba, ndax day am lool daf lay xeeñ, am lool danga koy sentir muy bàmmeel ba. Léeg-léeg mu mel ne dangay xelmati malayka bi ni wif, ah maa lee ma yegsi de ay waaw. 59 ans du ay fo. Kon bu la Yàlla dimbalee nga ànd ak am 59 ans di ab jullit xaqan, di ab murit saadex, lam lay wax téye ko, loo ca mën a jariñoo nga jariñoo ko, waaye bul sànni wax ja. Loo ca mënta jariñoo tegal ko fi sa doom wala sa sët wala sa soxna. Ba ma dalee wax ak yéen ak tey nag mooy góorgóor leen seen jëmm ji, defar leen seen jëmm ji. Yàgg naa leen ko wax, sangu ba set, lekk lu baax, sol sa yére yu rafet, xeeñoo sa parfum, ku la gis sopp la, ku la bañ xolam di fat-fati. Ah, nga toppatoo sa ñaari way jur ndegam ñu ngi dund, toppatoo sa soxna si nga xam dañ laa yaakaar ba yëkkati ko jox la, nga may ko kanam gu leer, may ko jàmmal. Ah, soo amee doom nag nga sacrifier sa doom la, ndax bis bu la xasa raw boo bële bis dem na. Li kulli ummatin ajalahum fa izaa jaa ajalahum laa yastaqiruuna saatan wala yastaqdimuuna. Nga njëkkante nag sa doom, xam ne bu fekkee da ngaa nekk ci yeneen préoccupation fàtte sa doom, yàqu nga. Te amul koy lay loo layan loo lay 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 layoo ba nooy def ba yey yow ku góor gi problème la, ndax layoo sa jëmm, layoo sa ñaari waajur, layoo sa soxna, layoo sa doom, dooga layoo sa diine, dooga layoo sa réew. Mbokk yi, góorgóorlu leen, bi leen Yàlla dimbalee ba ngeen ànd ak man, góorgóorlu leen, bi leen Yàlla dimbalee ba ngeen ànd ak man. Doxuma ci caaxaan, doxuma ci fo. Bañ dalee ànd ba léegi man ak yéen, ñaanuma leen tus, fayeekuma leen dara, dëggalawuma leen ticket, ba ma xuma leen ci lenn loxo bu ngeen ci tàbbee da ngay arrière. Ñi ma mere nag mooy ñi nga xam ñooy dóor ko ci martu, Yàlla nañ ma yàgg a mere, ndax ñooñu buñ ma gisatu di bàyyi naa fi loo xamante ni dañuy continuer di mer, dañuy continuer amu naqar. Fuñ ne bërëte kay xalaat martu ñu rikkile, buñ làmbee ñu seppi sànni teg ne dañuy woote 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 duñ gis dara. Bu ko defee ñu ne ah Baye Mbacke de li yëpp de Baye Mbacke moonu yee, moo yeete ba fi ne nii, koo ne ordonnance mu xalaat, koo ne facture mu xalaat, koo ne waaw. Loolu moom sant naa ci Yàlla. Kon anniversaire bi démb la woon, 59 ans yu neex nag, waaw, 59 ans yoo xamante ni mboolem ci sama néegum ndey ku ma ci mere dangaa dem ba yëg ne yoratuma xaalis, nga mere ma gedd ma woon ma ginnaaw. Bu dee ci sama diini ji di Touba Mbacké gii ak biir réew mi, képp ku fi kilifa diine soo ma lijjanteetul woowatoo ma, dangaa dem ba yëg ne yoratuma séjour, bulletin salaire nekkatul, nga daal di may def ne yàq bu forox. Ñu bëri nag ci diine ji def nañ ma ne yàq bu forox, waaye nag ba liggéeyal Sëriñ Tuubaa jotee liggéeyal naa ko, te yëg naa ne liggéeyal naa ko, loolu rek am solo. Te kenn du taxaw waat sama ñàq, te kenn du taxaw ne ba muy am bulletin salaire de waat naa ko mukk.
Mukk. Loolu nag ak sant la. Tey dama ko daan def defin woo xamante ni duma ko ne yu réet di suuraale ëllëg. Ba bisub tey damay suuraale suba ci àjjuma ji, ndax xawma lu muy indaale. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Lu tëgg nag dana tas, ànd boo seen tàggoo dana ci ñëw, dund goo seen dee dana ci ñëw, man goo seen tële dana ci ñëw.